Le 29 mai à l'Arène nationale, Diaw Production moo woote. Diaw Production, borom Ndakaaru, l'homme de Sandaga. Diaw passe partout la ñu koy wax, le fédérateur, l'enfant chéri de Baol, le natif de Touba, l'homme mystérieux de Mbacké. Première édition drapeau ACIS, Association des commerçants et industriels du Sénégal, ci taxawaayu président Khadim Silla. Mbokk yi, grand combat bi war a dox ci diggante Mamor doomu Faas ak Caat bu Waalo. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante Ñang Baalo numéro 2 ak Thiéli. Combat boobu, mbokk yi, la Diaw Production jël daal di koy tuddee nag Naar Ñaan, DG Family Business. Ci bés boobu, mbokk yi, fils de Aldo dina fa jàkkaarloo ak général bu Pikine, Mass Bantamba ak 1 giga, ak yeneen 6 combats préliminaires ci bésu le 29 mai. Mbokk yi, sponsor leaderu événement bi nag du kenn ku dul LCS ak TNT Group. Team KG ci bés bi la bokk ak waa ACIS. Ci le 29 mai ak Diaw Production, ku ñëw Arène nationale xam ne ndaanaa ne yegsi ne.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag dañuy doxantu fii Yaraax ci géej gi, di seet si Ousseynou. Ah, yaakaar naa ne Yaraax moom, bu la Ousseynou indee ci géej, wàcc na. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ousseynou, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, bu ko defee ñu waxtaanee ko, ndax yaakaar naa avant ngay voyage jëli woon nañ la, fàtte taal micro bi.
Waaw, fat.
Fàtte taal micro bi.
Waaw.
Mais Yàlla dogal na dem nga voyage yi, ñibbisi nga. Ñu fas yéene waxtaan ak yow ci voyage boobu noonu. Avant loolu, bëre woon nga sa diggante ak Caatu Fora. Amoon ndam ci kawam. Su boobaak léegi, lan la promoteur yi wax décembre ba léegi? Lan moo tax Ousseynou amaatul combat? Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee daal. Di ci nuyu Serigne Diour, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di lay ziare, champion.
Waaw, maa lay fay, Lamine Seck, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu tamit ku si mel ni Beuz, di ko nuyu bu baax a baax, muy suñu grand bu baax, di nuyu tamit Serigne Diouf, di nuyu ñoom Kalaamu, ñoom Baye Cheikh États-Unis, xam nga, di nuyu tamit waa Yaraax yëpp, monde entier quoi. Di wax ne daal ñun ay doomu Yaraax lañ. Tey fu ñu mën a nekk si àdduna, Yaraax la ñuy représente quoi, xam nga. Waaw, bu ñu demee si jàmm, ñu bisi waat tamit si jàmm, loolu sant Yàlla la bu baax a baax quoi. Di wax ne daal maa ngi kontaan bu baax a baax tamit ci déplacement bi nga def, ñëw jël si ma fii quoi. Yaraax, xam nga, rawatina Hann Montagne 6.
Voyage bi, fan nga demoon?
Non, voyage bi moom Casablanca laa doon dem quoi, mais Dubaï laa jaar. Waaw, xam nga, dem Casablanca nekk fa, xam nga, nekk ci samay activité ak samay entraînement, xam nga, nekkoon fa tamit di xaar, di yaakaar combat quoi. Mais gis nga làmb ji moom dafa xaw a doy waar. Waaw, da ngay bëgg ñii, ñoo ñu, kooku bëgg keneen, kooku bëgg keneen. Kon saa tam dañ lay proposé tam ay mbër yoo xam ne tam yow benn côté arrangé wu na quoi. Bëgg ak ñoom yóbbu wala fenn quoi, ndax ñun boo xoolee li ñu war a def si làmb pour ñu xam ne def nañ ko. Te dañu war a bëri pour avancer, mais pas ñuy bëri pour taxaw benn catégorie pour kese quoi. Te boo xoolee am loo xam tam bëgg-bëgg bu la ko jagalee, soo moytuwul fa ngay taxaw ci catégorie bi ngay bëri, di fa bëri, di fa bëri ba xëy xëy sa carrière jeex. Xam nga, après boobaa li nga doon sonn yëpp zéro lay doon quoi. Te làmb dafa métti quoi, surtout ñun suñu làmb dañ ciy def xaalis. Xam nga, combat bu ñu mënta am, lu li ñuy fay bariwul, mais dañ ciy voyage, déplacé, yow xam nga ci dara. Dem préparé ji, di entraîner ji, même bu ñu amul combat sax dañuy voyage. Te ku ne xam ne voyage moom yombul. Xam nga, boo demee fee, xam nga, yu bari presque tey jii, xam nga, ay moyen moo koy def. Waaw, kon boo demee ba ci nekk tam, boo jël combat, na nekk combat boo xamante ne day jaadu quoi. Waaw, loolu kese la.
Lan moo tax voyage yi léegi, boo amee combat ak soo amul yëpp, ngay dem Casablanca wala nga dem Dubaï?
Waaw, parce que voyage yi dañ ci gis résultat quoi, parce que depuis loolu ñu koy def, dañ ci gis changement bu baax a baax ak avancement. Tey suñu développement yaram gis nañ ko si. Tey nu instant bi nu ñu bëgg a toll dañ koy toll. Tey boo xoolee, bu ñu neexee dañuy volume ba ñëpp ñu toog, bu ñu neex tam dañuy liggéey musculation kese, xam nga, ñëw taxaw. Xam nga.
Te loolu yëpp lu naturel lay nekk.
Voilà, te loolu yëpp lu naturel lay nekk, parce que gis nañ ñi defoon leneen, tey jii nii bëgg nañ ci génn mu tëleen. Xam nga, dañuy rey seen bopp di sonn pour mën a mel ni mbër yi mel tey jii nii. Mais xam nga, bu démb doon tey, koo ci waxal teg ko dans la bu ma sañoon du ma ko def. Ndax ñun boo génnee moom lépp day lépp dañ la koy possibilité. Soo bëggee toll nii, soo bëggee toll nii, soo bëggee toll nii. Waaw, te ngand moom sax jafewul. Boo xoolee affaire yu ndaw ngay def rek, xam nga, ne fin. Waaw, mais tamit nit avant tout sa santé quoi.
Waaw.
Waaw, sa santé dafa jar sóoraale.
Bi nga demee, coach yi lan nga leen proposé, wala boog ñoom lan lañ la proposé nga nangu ko, wala ñu proposé la nga bañ ko?
Waaw, coach yi moom, boo ñëwee foofu, liñ ma wax ñoom, sama premier voyage waxoon nañ ma pour jox ma dem ma ay piqûre yoo xam ne dañ la koy dóor say tànk sa ak sa kaw, Volume. Ma ne ko non, man loolu duma ko def ndax man xale laa, bu ma entraîné nu ma bëgg a toll dama koy toll. Xam nga, soit loolu, xam nga, am na ay yeneen business yoo xam te ne da nga koy jël tamit, day ëf sa yaram, mais après day yàq sa yaram quoi.
Ñoom danañ la wax conséquences yi ba buñ la ko proposé.
Si, dañ lay wax conséquences yi, mais nag, mais après, xam nga, dina am benn moment booy toll, ay blessures daf lay yomb. Xam nga li la wax, te yenn tamit entraînement fournir bi dootoo ko mën. Waaw, dootoo ko mën quoi, te loolu làmb jaru ko. Làmb jaru ko quoi. Boo xoolee boobalee maa ngi dem di ñëw, mais maa ngi sant Yàlla. Tey kenn ne ma daan toll su may bëre ak léegi, yow xam nga ni nekkatul benn. Waaw, kon loolu sant Yàlla la quoi. Te boo entraîné normal, surtout fële doo génn. Fekk demoo fenn, da ngay entraîné, lekk, naan, ñëw tëdd. Ci xale. Sa waay, bu dee boo feebaree sax di nga développé, waxuma la dara dalul. Nga nekk ci jàmm.
Ok, foofu lan ngeen di ëpp lu ngeen di lekk foofu?
Waaw, foofu moom li ñu ëpp lu ñuy lekk moom fee, boo xoolee yàpp daal li ñu ëpp lu ñuy lekk.
Yàpp.
Yàpp, ginaar ak Ak tamit poulet, lii xar wala bëf nag quoi.
Ginaar.
Lu ëpp looy lekk quoi, xam nga.
Mais est-ce que lekk yàpp kese bu war na quoi ci sportif?
Non, nekkul si nga yem quoi. Xam nga, am na tam ay yeneen repas yoo xamante ne ay ñamu suukar lay doon, xam nga, yoo xam ne da nga koy lekk comme ñi nga dëkkal tey jii. Suma xarit frère bi ma fi nekkal, kalaamu soxnaam quoi, Ndey Debbo, xam nga, daf ñuy toogal tam ay yeneen repas léegi tam dalay toogal plat Sénégal, da nga koy lekk quoi. Nekkul chaque jour da ngay lekk lele. Mais xam nga ne weñ moom dafa métti, boo koy def foog nga ciy boole, xam nga, di lekk lu baax quoi. À part loolu tam day dem géej di entraîner, di physique. Waaw, di daj ay coono yu métti. Moo tax daal heure bu ñu fa nee na bu ñu ñëwee, waaw, du ñu rëcc lañ fa doon demee quoi.
Ok, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee sànq, depuis 25 décembre, 24 décembre nga gëjoon a bëre. Boobaak léegi amoo combat. Proposé nañ la ay adversaire wala promoteur yi démarché nañ?
Waaw, boobaa léegi ñu ngi doon woo Serigne Diouf di ko proposé ay adversaire quoi. Xam nga, benn moment ñoo ngi ko doon wax Mama Lamine 2, am na tamit ak Koña 2 tamit, petit bëggoon na ko quoi. Mais xam nga nit koo gis rek da nga ak ñagas 2 tamit, petit bëggoon na ko. Mais loo gis rek staff la. Yow mbër bi, même soo nangoo bëre sax, ñi nga xamante ne ñooy sa staff bu ñu nee non, combat yooyu baaxul, parce que yow war nga mën a am ñu gën a tàng ñooñu wala ñu gën a supérieur ñooñu quoi, ndax ñi nga bëggal ñëpp tey boo fi bëggee nekk di taxaw benn catégorie di fa bëre tey foofu, boo fa daanee ba tey fi nga bougé woo, boo xool fi nga nekkoon. Wa am na ñoo xam ne war nañ la mën a may chance nga bëgg ak ñoom. Ñooñu bu ñu ko nanguwul nag, am nga ay morom sa catégorie ñoo tolloo war a bëgg ak ñoom, nga bëgg ak ñoom.
Sa catégorie ñan la?
Sa catégorie instant bi tey jii ñoom ko defee deux, maag ñoom làmb la. Xam nga la catégorie boobu noonu boo xoolee fa laa nekk.
Ah, Coly Faye 2 kan?
Waaw, Coly Faye 2 boo xoolee fa laa nekk. Kéwél bu Bawal boo xoolee maag moom làmb la. Xam nga li ma la wax, Jokkel maag moom làmb la. Xam nga ñi ma war a bëggal te tolloo ñoom catégorie bëgg nañ, mais xam nga làmb léegi sax boo waxee maag diw sax moom mu jàpp ne moo la raw. Yow mbër même boo ko rawee sax, boo nee maag moom, moom li muy njëkk a gisee mooy ñoom seen esprit boobu lañ yow quoi. Nit même boo ko rawee sax, boo nee maag moom làmb la, moom jàpp na ne moom waratul a xool keneen la war a xool. Xam nga, mais yii yëpp dama ko cité nii rek, mais nekkul ne dama ci topp pour bëgg ñoom wala nii wala naa. Ku ci bëgg ak man baax na, ku ci bëgg wala ak man it amul problème.
Am nga yaakaar ni di nga bëre balaa saison bee tëj? Am nga ci yaakaar? Am nga ci yaakaar?
Am nañ ci yaakaar quoi, ndax Abdoulaye Ndiaye waxtaan nañ ci loolu. Waxtaan nañ ci quoi, mu ne boo ñibbisee incha Allah, moo sama mélange Pala Diop, boo ñibbisee dinañ ci taxaw pour nga am combat pour mën a bëri.
Ok, loolu am na solo. Léegi nag bu loolu weesoo, ku ne xam na ne instant bi làmb bari na coow. Lu ko waral nag mooy politique bi nga xamante ne tey dugg na ci. Yaakaar naa ni yëg nga lépp. Am na loolu fekk Sénégal, am na loo xam ne fekkula Sénégal. Coow li nan nga ko doon dundee yow en tant que mbër bi nga nekkee bitim réew?
Waaw, coow li moom xam nga am si lu ñu naqari torop, am si lu ñu métti quoi, parce que tey jii nii làmb boo xoolee image am dafa jaroon bitim réew, jar si diaspora bi yëpp. Gars yi bu ñu gars yi chaque weekend làmb la ñuy seetaan, amul sax weekend, même bu ñu liggéeyee ba wàcc sax tak dañuy xool lu dugg ci làmb ñu seetaan ko. Xam nga la dañ dem ba ñun ba diaspora bi dañoo valoriser làmb ba tey ñoo xam ne bëgguñoo làmb sax di ci intéressé wu. Mais tey boo xoolee depuis coow bi am VIP dañ ñoo yàq loolu yëpp, lépp loo xamante ne làmb amoon na ko valeur ci diaspora bi, VIP dañ ko yàq, saltel ko. Xam nga la xam nga defee ko noo xamante ne dafa ñaaw, kenn rafetlu lu ko, comme si que ne on s'en fout. Waaw, ñun am nañ li ñu am ba pare, xam nga, après ñu ci ginnaaw bu yàqoo su ñoon nekk fi, te loolu du àdduna. Àdduna li ñaan ku nekk ak sa kaas yi, xam nga, ku yeewu rek sa kaas di nga ko naan.
Mais lépp loo gis rek, balaa nga ko def, da nga war a xalaat bu baax a baax ñu nekk sa ginnaaw, parce que ñoom ñooñu toog foofu ñëpp def ko. Ñoom tey bu ñu leen defoon noonu, ñoom duñ egsi fi ñu egsi nii. Yaa ngi dégg, ba ci am liñ ci am ba toog fi ñu toog naan ñun nammuñu dara. Ku nammul dara du ko wax. Xaalis taxul nga bañ a namm dara. Xam nga la am daraja ak am tur taxul nga bañ a namm dara. Nit da ngay nekk góor, te même nekk góor nekkul si yow nga am xaalis, parce que tey jii bu doon loolu la, Laurent Gbagbo milliardaire la, président la. Yaa ngi dégg, dafa toog ci nguur ba nar a dee ci nguur, ba tey jii mu ngi kaso ak ay njabootam, nekkoon ci jàmm. Yaya Jammeh multimilliardaire la, bi muy jóge Gambie ay or lu nekk la déplacé woo Gambie yóbbu ko. Pourtant tey jii du gor, neexul dégg, mais tey bu doon gor la, tey jii population Gambie nu mu mel ñoo ko def. Bu demee tey jii ba élection jëlee ko fa, dafa waroon nangu ndogal li, wàcc ndànk dem toog, mais dafa ko dafa siisu bañ. Est-ce que loolu wàllu gor la? Ah, parce que kon ñoom bu ñu jàppee ci gor ci ku am xaalis, non, non, loolu du gor. Bu doon loolu, ñooñu noonu gis nga leen ak yeneen président yoo xam ñoo ëpp daraja fuuf. Tey ñoom sax doo leen tëkkale président, yaa ngi dégg, mais dama lay jox exemple si ñoo xamante ne rek xoolu ñu leen ci wàllu alalu àdduna. Xam nga li ma la wax? Waaw, tey jii ñooñ ñi ma lay limal nii ñëpp, képp ku ñu bokkal nga jege leen tey jii nii, soo ko gisee doo ko yërëm. Mais mbër yooyu toog foofu yëpp, ku ci nekk yow Sénégal nga dëkk, ma dëkk Sénégal, da nga gis rakam bu mbokkal ndey ak baay wala magam wala mbokkam bu sës moom rek boo xamante ne dafa sonn bay bëgg a dee. Kon yow amoo xaalis. Boo amee xaalis, yow am koo xamante ne presque yaa ngi moom dara doxul seen diggante, ñu gis ko muy sonn ba tey, nga ne ngeen ne yéen da ngeen am xaalis wala namu leen dara. Nit ñi ñoo toll foofu, te nit ñi ñoo dépassé ay niveau ñoom bi ñuy doxee ak ni ñuy waxee. Nit da ngay gëm Yàlla, yéene say rakk yi nga xamante ne ñoo nekk si ginnaaw.
Yow, lan moo la metti? Discours, position bi ñu jël?
Waaw.
Wala dem bi ñu dem?
Man, dem bi ñu njëkk dem pale.
Waaw.
Méttiwuma, ndax Macky Sall mooy suñu président ñu ñëpp. Képp ku mu woo war nga fa dem. Xam nga li la wax. Mais tey même bu ñu fa demee, même bi ñu fa demee, defuñu fa dara lu am fayda wala defuñu fa dara lu am fulla. Yaa ma dégg, dem bi méttiwul kenn de, mais bi ñu àggee ba nit ñi seetaan naat ko, dafa ku nekk mbër te doon naa fekk dëgg tax la jóg, nga gëm sa bopp, yaakaaroo ci benn mbër pour mu lay dimbali. Dem bi neexatu la, daf la naqari, parce que première chose, waxaluñ fa làmb dara. Yaa may dégg, dañ fa dem di taasu di fecc. Yaa may dégg, bi ñu jëlee parole, kenn waxu fa tey jii, waxu sans làmb sax. Tey làmb ji pour mu dox, foog askan bi nekk ci jàmm. Làmb ji pour mu neex, foog population bi nekk ci jàmm. Tey bi ñu toogee, kenn ci ñoom, ci ñi fa nekk, waroon na oser balaa muy wax dara tey jii nii, balaa muy wax dara, parce que li ñuy wax naan jàmm ci la lépp xaj. Waroon nañ jàkkaarloo président Macky Sall, ne ko xamal ne ko dëkk bi fan yi dafa yëngatu, coow li dafa bari. Bu ñu sañoon, li nga xamante ne mooy yëngal dëkk bi, nga dalal ko, wàccee ko. Yaa muy dégg, ku ci nekk ñu jox la sa àq ak sa yelleef ba pare. Après nañ soog a jooytu sax waxu làmb. Balaa ñuy wax làmb, nañ kaasal askan bi ba pare. Buñ kaasalee askan bi ba pare wax làmb, tey dem bi ñu fa demoon day am sens, askan bi dañ ciy gis seen bopp. Yaa ngi dégg, parce que askan bi bu ñu jàppalewul làmb, làmb du dem. Làmb même bu amee sponsor, ñëpp nekk, askan bi bu ñu ko boyee côté du dem, ndax kenn du tëgg làmb wiiku la amul. Xam nga, kon tey ñoom bi ñu fa demee waroon nañ waxal loolu, mais defuñu ko. Xam nga, boo gisee même bi ñu fa demee, am na ay mbër yu mag yu fa dem, dañ leen woye di loo sànni leen si ginnaaw, jël ay xale yu ndaw teg leen si kanam. Kon dèjà loolu rek nekkul respect. Moussa Ndoye demoon na, man loolu après laa ko yëg. Ay ñoom Bébé Saloum yëpp, bu ñu deful woon sortie, man dama xam ne dem nañ. Pourtant jiital nañ ñoo xam ne seen kanam, ñoo xam ne war ñu leen woon sax jiital. Làmb buñ ko jàppee ku am ay victoire yu bari wala ku ko amul. Am na ñu toog si kanam, am na ñu nekk si ginnaaw, ëpp leen victoire fuuf. Xam nga, kon làmb ji dañ ko war a teg si yoon. Ñoom ñu ne waat déetawaay, ñu génnaat defaat lu gën a pire loolu ñu def. Ñoo génn toog, nit ñi di leen xaar feneen, ñoo taxaw naa ñun président Macky Sall lañ àndal. Xam nga li la ku jàppale làmb ñu jàppale la. Léegi moom lan la jàppale làmb? Dañ ne ko wax, ñoom ñoo yey yéen bi ngeen fa taxawee, ñooy leen amul question, parce que xam nañ ne bu ñu leen waxoon question, benn question bu leen ko posé, duñ waxati. Dañ koy jàppale. Mais question bi mooy ñoom ci lan lañ koy jàppale? Ku bokkul na lañ lay jàppale? Mbër bu amul combat nañ lay jàppale? Moom yow élection yi warul bokk, moom moo ko wax. Deux mandats la nga abale, yow waroo bokk. Ñoom ñu tax ne dañ lay jàppale, ñoom ban position lañ koy jàppalee? Ñoo yey ne leen question du am, parce que bu leen ko wax, boo leen posé question, du ñu xam lan lañ leen tontu.
Xam nga ne la wax, parce que tey jii nii ñoom ñoo ngi naan ay yee fitna, ñoom ñoo yee fitna. Ndax xam nga mooy yee fitna?
Mbëri.
Waaw.
VIP.
Waaw, VIP ñoom ñoo yee fitna. Lu yee fitna mooy loo xamante ne population bi d'accorduñ si, yow nga bëgg ko dooleel, kon yow yaa yee fitna. Dañu wax dëgg, population bi d'accord ruñ ci troisième mandat, yéen ngeen ne da ngeen di dooleel loolu. Kon léegi ku yee fitna bi? Xam nga beneen bi si seen biir wax da ngay dégg ko wax naan buñ kili suñu kilifa diine yi kenn daan leen fi dépassé. Léegi kan moo tax ñu leen dépassé? Parce que wax da nga koy ñeme. Kan moo tax ñuy dépassé sa ñooñu? Balaa ngaa te alerté kiy fayu, kiy dóore nga war a njëkk a waxal, parce que nit bu nga dóorul doo fayu. Dañu war a waxal ki nga xamante ne tey jii mooy dóore, mooy dal ci kaw askan bi, ne ko askan bi lañ bëgg ñu am jàmm, nga may leen jàmm. Boobaa jàmm day na ñooy, kenn du wax dara. Xam nga li ma la wax? Mais yéen ki nga xamante ne coow li moo koy yëngal, amu leen fitu wax ko dara. Ki nga xamante ne moom exemple daa féetewoo reporté, ngeen taxaw naan bëgg ko féetale tey jii toog bi yëpp. Fa lañ ko teg? Fa lañ ko teg? Fii nekkul nit ñi dañu ànd ak Ousmane Sonko wala dañu ànd ak Macky Sall, mais dëgg du romb ay nopp. Yaa may dégg? Te tey jii nii dafa am loo xamante ne ku ci nekk boo xoolee ci sa bopp doo ko nangu. Ku ci amoon sa mag ñu koy def nii du la neex, wala sa doom wala sa papa. Lu waaye di def na ko xool sa bopp, parce que tey jii nii àdduna bi dafa am loo xamante ne nit ñi ñëpp dañ ko soxla, mooy démocratie. Su fekkente ne ñoom bëggatuñ kenn marché, constitution Sénégal nañ ci dindi leen marché sa amatul tul si dëkk bi. Buñ ko waxee kenn ku fi génnati, luñ la mënta def dañuy xam ne yaa tooñ. Mais loolu dafa nekk si legge dëkk bi, loi dëkk bi. Am lu la métti, génn ñaxtu ko, daf ci nekk wala nekku si, daf ci bokk. Ñoom balaa ñuy wax ne ay bu kenn génn def nangam, nañ ñu dindi loolu si biir si loi dëkk bi, ñu xam ne lii amatul. Mais loolu dafa bokk ci dëkk bi, te képp ku nekk citoyen sénégalais am nga droit gis lu la métti, génn kaas ko. Waaw, mais yéen ngeen taxaw foofu di contrôler askan bi, di contrôler population bi, taxaw foofu. Xam nga boo leen xoolee sax nga xam ne ñii nekkuñu. Ñëpp ku ci nekk seen xam sa visage, nit ñi xam nañ ko. Ñenn ñi dañu ñàngal, ñenn ñi dañoo triste. Ba pare ngeen ñëw def benn discours, jarul woon sax ñëpp di wax. Yow li Gris Bordeaux wax moom la ñëpp wax. Kon dafa am sens ngeen toog foofu di wax. Moo ngeen jël kenn rek jiital ko mu wax ko, amul sens. Ba pare ngeen defee ko comme am nday, comme amul nday. Ñoom su fekkente ne dañoo bëgg tey jii ni li ñuy def dëgg la, nekkul politique. Balla Gaye, Sa Thiès leen landal, Gris Bordeaux ànd ak Maodo. Yaa ngi dégg? Ah, léegi lan moo tax comme dëgg la rek, ku ci nekk tey jii sa rak sax waru koo ñëw, dañu waroon jëli keneen ku bokkul si ñooñu mu ñëw fa taxaw. Loolu moo nekkoon yoon. Xam nga, te bu ñuy wax itam askan bi, surtout Boy Niang moom buy wax mu xam ne askan bi li mu moom li mu doon askan bi ñoo ko def. Te bu mu fontoo jeunesse su Sénégal, bu fekkente ne dafa am lu mu meree jeunesse su Sénégal, na ko wax nit ñi ñu xam ko.
Moom lan la wax moom?
Parce que day wax ak jeunesse bi comme si que ne moom dafa am lu ko métti ci jeunesse bi. Buy wax ci ton am, xam nga dañuy génn di attaquer jeunesse, ay fii ku fi dee da nga xaru. Loolu wax la.
Daa wax loolu.
Si dañuy tax a dox loolu, ay fii ku fi dee da nga xaru. Loolu mooy ban wax? Ah, ay nit ñi dañu war a toog, kenn warul marche wala kenn warul def wala kenn warul def nii wala kenn warul def naa. Ay marche yi bu amee, gars yi dañuy dugg di sàcc, di def nii, di def naa. Moom li muy wax, ñun ñi ay mbër lañ, mais ci làmb la ëppee sax. Làmb ji yow bu làmb tojee, agression bi am dafay am fenn. Est-ce que moom wax na si loolu? Kon intérêt moo tax muy wax loolu. Bi boo demee boo koy wax seetlu si marché ba koy wax, bu leen nit dëgg nga gis nga ko ci làmb bi nga juddoo ba tey, te mosoo toog si média sax nga wax si. Xam nga, kon ñoom ñoom ñëpp nekk foofu, ku ciy waxati na nga xam ne yow li nga doon askan bi moo la ko def. Bu dul woon askan bi doo doon tus. Waaw, te ñoom nañu respecté sénégalais yi, te xam ne nit ñi toppee wuñ leen dara. Xëy na yàlla moo leen def leen ci xolu nit ñi rek ñu nekk fa. Bu leen te ne victoire bu bari mooy tax nit am xaalis ci làmb ji. Biir si du dem États-Unis, moo leen ëpp victoire, ñoom ñu fa toog ñëpp. Eumeu Sène mu ngi foofu, Boy Niang mu ngi foofu toog, Tyson 2, ñoom ñooñu ëpp ñu ko victoire. Est-ce que am na ci xaalis bi? Ñoo ko gën nekk jàmbaar. Ah, te pourtant biir Pikine la yeewoo, mais yàlla mooy defal jagle. Ay l'an 2000 ñu ngi biir Pikine, ëpp ñu leen victoire. Kon làmb nekkul victoire yu bëri mooy tax nga am ci xaalis bi. Xam ne la Cobra biir Pikine la nekkoon, ñaata combat la enchaîné di ko daan? Ah, est-ce que xaalis bi gars yi am na ci? Parce que dafa am loo xamante ni yàlla moo ko jël def ko ci askan bi, askan bi ñëw topp la. Kon boo taxawee ngaa ñun li ñu doon ñoo ko def suñu bopp, c'est faux.
Li ñu doon def ñu ko seen bopp, xam la te nañu delloo si waat seen xel te xam ne dañu am ay rakk yu nekk seen ginnaaw, ñu xool leen te xam ne fii ñun jeunesse bi bokk, képp koo xam ne askan bi yow lañ bëgg ànd ak yow, ñun yow lañu àndal. Te troisième mandat dañ ko fiy tere.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg, troisième mandat dañ ko fiy tere. Li gars yi di bañ a wax, li gars yi di bañ ko wax, troisième mandat dañ ko fiy tere. Te nañ bàyyi seen intérêt personnel yi. Te terrain yi ñu leen fi dig, ku ñu fi jox terrain, beneen président buy ñëw, bu ñëwee da koy nangu. Booy boo loolu nañ ko def seen bopp yi, waaw.
Jërëjëf.
Ñoom ñëpp nag lañ ci yemale, amul kii amul kaa. Ñun amul luñ ci dellu ginnaaw nii war naa. Te biñ fa toogee tamit am na beneen wax mu ngi foofu noonu Casamance. Tey jii nii am na foofu ay doomu Casamance yu fa toog jël parole wax ba jeexal, tuddoo sax si ñi ñu rey Casamance. Yow 17 personnes dee Sénégal, nga toog di wax ba jeexal, waxoo ci loolu. Ngay wax ay waxu ñàkk fayda yoo xamante ne nii ku ko dégg sax day xeeb mbër. Yow da ngay nekk mbër sax, mais dootoo bëgg a nekk mbër ndax ñoom, parce que bu njëkk ñooñu dañoo ñoom exemple lañu woon ci dëkk bi. Mais tey fi ñu génn nii tey ñëpp leen xeeb, xeeb làmb. Waaw, te tam ñiy wax nañu wax ak ñoom directement. Ñoom ñoo jaay seen ngor, ñoom ñoo amul ngor, mais ñun ci ngor lañ juddu te ci la ñuy dee.
Jërëjëf.
Waaw.
Kontaan ci yow, jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Waaw, maa la gën a bëgg.
Jërëjëf.
Le 29 mai à l'arène nationale, Diaw Production moo woote. Diaw Production, borom Ndakaaru, l'homme de Sandaga. Diaw passe partout la ñu koy wax, le fédérateur, l'enfant chéri de Baol, le natif de Touba, l'homme mystérieux de Mbacké. Première édition drapeau ACIS, Association des commerçants et industriels du Sénégal, ci taxawaayu président Khadim Silla. Mbokk yi, grand combat bi war a dox ci diggante Mamor doomu Faas ak Thiat bu Waalo. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante Ñang Baalo numéro 2 ak Thiéli. Combat boobu, mbokk yi, la Diaw Production jël daal di koy tuddee nag Naar Ñaan, DG Family Business. Ci bés boobu, mbokk yi, fils de Aldo dina fa jàkkaarloo ak général bu Pikine, Mass Bantamba ak 1 giga ak yeneen 6 combats préliminaires ci bésu le 29 mai. Mbokk yi, sponsor leaderu événement bi nag du kenn ku dul LCS ak TNT Group. Team KG ci bés bi la bokk ak waa ACIS. Ci le 29 mai ak Diaw Production, ku ñëw arène nationale xam ne ndaanaa ne yegsi ne.
Jogale ko Njaay doomi gaynde.